Wa barakaatu. Fii mooy biiru Xaatim, di biiru Aris. Teen bi dafa am histoire, ndax fii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa ñëw toog ci teen bii. Aboubacar ñëw toog féete ko ndijoor, Ousmane ñëw toog féete ko kii. Aboubacar dafa ñëw toog féete ko ndijoor, Omar ñëw toog féete ko càmmoñ, Ousmane jàkkaarloo ak ñoom. Kenn ku nekk mu bëggal la ci aljanna. Waaye teen bi boo koy xool, fii la jaaro yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon, ndax teen bi jaaro yonent bi mooy bi nga xam fi la tampon bi nekkoon, li mu doon tamponné ay lettre am. Ab dafay jóge, Aboubacar yor jaaro bi, Aboubacar jóge fii, Omar yor jaaro bi, Omar jóge fii, Ousmane yor jaaro bi. Ousmane bi ñëwee ci teen bii la jaaro bi wadd. Jéem na ko sax gasaat ba sonn pour génne jaaro bi, mais jaaro bi boo léegi waddul. Place bii nag moo nekkoon place teen bi di biiru Xaatim, ma leen ko immortalisé. Bu ko defee loolu dañ koy xam rek, mais du genn façon barkeelu gën ci barkeelu, waaye ñu xam ni fii lii moo fi xew woon, macha Allah, muy fii nga xam ni mooy biiru Aris, di biiru Xaatim. Kon ñi nga xam ne dégg na arab, ma ngeen a jëriñoo histoire bi, incha Allah, ndax bind nañ ko foofu. Alhamdulillah, wa salaatu wa salaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kon mbokk yi, fi ñu taxaw nii day barab bu historique. Nit ñi day miin nan ki njëkk a dëkkal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci Madina mooy Abu Ayyub al Ansari, moo ko njëkk a dëkkal ci jumaa bi. Waaye kenn miinul mooy bi ñëwee fii Quba, kan moo ko njëkk a dëkkal. Mbokk yi, fii moo tolloo woon ak kër gi nga xam ne mooy Kulsum ibn Hidm. Moom moo nekkoon saxaabi bi nga xam ni moo dëkkaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci këram. Waaye moom dundul lu yàgg nag, ndax ginnaaw gàddaay gi dafa gaaw a génne àddina. Waaye kër gi aussi ñu baree baree bari ci saxaaba yi gis bind seen tur yooyu, bind fi seen tur yi, dëkk nañ fii ci kër gi. Ndax boo koy xool ci ñi fi dëkk, booy xool gisa ko fii ci Quba, Aboubacar wàcc na ci kër gi, gisa ko. Ali ibn Abi Talib wàcc na ci kër gi, Al Miqdad ibn Amr wàcc na ci kër gi, Xabbaab ibn Arat wàcc na ci kër gi, waaye Abu Ubayda ibn Jarrah wàcc na ci ak Saad ibn Xawla ak ñu dul ñoom ci ay saxaabi yi. Te ku xam ponkal yi nekk fii day Miqdaad ak Uhud, ku ko xam xam Abu Ubayda, li kulli ummatin amin wa aminu hazihi umma Abu Ubayda. Nee na xeet wu ne am wóor, mais ki wóor ci xeet bi mooy Abu Ubayda ibn Jarrah mi nga xam moo rayoon bàyyi ba Badar, moo wàccee ci kër gi. Kon mbokk yi, kër gi mooy kër gi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi la njëkk a wàcc. Saxaaba bii mooy ko njëkk a dëkkal, muy Kulsum ibn Hidm, waaye moom ak fanam guddaatul nag, ndax ginnaaw gàddaay gi dundul lu yàgg mu génn àddina. Kon mi ngi nii ci biir jumaa ji, boo bëggee xam fan la nekk, gis nga ko, boo ñëwee mook porte numéro 17 daanaka ñoo jàkkaarloo. Kon loolu mooy liñ fi njëkk a retenir tey. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Xamante ne bii xeex bi gën a metti ci xeex yi yonent Yàlla Muhammad fekke ci la bokk, sallallahu alayhi wa sallam. Xeex boobu revanche la contre xeexu Badar, waaye mi ngi am ci atum ñetteel ci gàddaay gi, bi nga xam ne yëfeeru Màkka yi li leen def Badar dafa leen a metti, dañoo préparer seen bopp, ñu ne dañuy dem ñu fayu ci. Bi leen yonent Yàlla Muhammad déggee ni ñu ngi ñëw, dafa diisoo ak mbooloo mi, nu ñuy def, ndax da leen di xaar ci biir dëkk bi ba ñëw ñu xeex feek ñoom, wala ndax dañuy gën a dogale leen, kar leen xeex ak ñoom. Ñii ni nañ dugg ci biir dëkk bi, ñii ni nañ génn, ñii ni nañ ca dugg, ñii ni nañ génn. Ñu dem ba ci biir, ñu ni ah, tey ñoo génn. Sang bi wéyal génn gi, dugg ci biir, sol yére koŋam, génn romb mbooloo mi. Ñu ne ko ah waaw, te ñu xaar ci biir, tey ñu xaar boog ci biir dëkk bi. Mu leen daganul ci ab yonent boo xasee sol ay yére yi geeram muy changer décision, dem rek moo mën a am. Bi ñëwee ba fii, yonent bi xool ni mbir mi mel, mu leen lii ab montagne la, ma nga ne. Mu tànn 50 nit, 50 nit, ni leen lu mën a xew yéen fee bu leen ko wàcc, bu ngeen ñuy tiim, ñu ñuy rey, ñu ñuy rey ban jeex, bu mu tax ngeen wàcc. Ñun bu ñu rey gaay ba mu jeex, bu tax ngeen wàcc, li fekk déggu leen sama ndigal, wàcc leen. Ñu joxe départ bi ci première heure yi, lim bu tuuti bi, ndax bu départ 1000 ñëw ba ci yoon yi, Abdullah ibn Ubay ibn Salul découragé loolu 300 nit, mu des 700 nit. Kon 700 ñoo war a xeex ak 3000. Mais yonent Yàlla moo xam réussir na ni mu organiser armée bi, tactique bi teg na ko. 50 personnes nga fële yor seen i fet tiim gaañi ba gaañi ne wuqat daw, 3000 personnes di daw.
Bi ñuy daw bàyyi fi seeni alal, ndax ci yonent Yàlla Muhammad kese moo am sallallahu alayhi wa sallam, bu xeexee gañe, moom alalu kam gañe. Gaa yi jël nañ màng mi, ñeneen ci suuf di commencé jël ci màng mi, ñee ca kaw daal ni ah gaa ñi, gaa yi for màng mi de, te ñoo wàcc ñu di jël suñu wàll. Am ku leen ni Seydina Muhammad waxuñu woon loolu, dañu ne ah dañu ko waxoon rek ci xeex bi, mais daal xeex bi jeex na. Bi gaa yi commencé wàcc, kenn dénkoon mu nekkoon seen njiit ma wàccul, dañu yéen a ngi mooy ndigalu Seydina Muhammad. Gaa ñi wàcc, booba Xaalid ibn Walid ak Ikrima ibn Abi Jahlin, xam ñoom ñaar ay niñ mel ci xeex, kenn melu ci xeex. Xaalid gis gi gaa yi bàyyi nañ point bi gën a kii, mu wëri kaw montagne mi tiim leen, def siñ mbokk yéefare bi boobu dugg ci lislaam, tiim jullit ñi, tiim leen di leen roose ak i fett ba gaa yi daw. Ñoom ñoo dagg ligne bi, yaakaar naa dagg ligne ci manifestation xam ngeen leader bi yenn saa boo gaa yi bëggee sauver, sécurité bi ñëw dagg ligne bi, fexe ba ña war a aar leader bi mënuñu ak si ñaxu ñëw wër nañ ko, encercler nañ ko, wër nañ ko ndomba, buñ ko bëggee jàpp dañ koy jàpp. Yéefar si dañoo dagg ligne bi wër Seydina Muhammad ni tey occasion la. Li wër Seydina Muhammad matul 20 personnes, ñu ne tey occasion la pour kii ñu teqale ko ak moom, dañ koy rey. Gaa yi commencé di ko diir, di ko sànni ba xaañ ko. Dañ koo dóor, dañ koo xaañ ci bëñ, bëñ bi damm fii. Kon moom néew woon gaa yi xeex leen ma toog, da doon xeex comme ñoom, ñu damm bëñ bi, yemu ci ñu xaañ ko ci bopp bi ba deret ji di wal ci kanam di gën a tedd. Yemuñ ci de, ñu dem ba daane ko ci ak kamp.
La ilaha illallah.
Mais amoon na fa ay jàmbaari fàq tëdd yoo xamante ne bii dañoo gëm ne ñoom seen jëmm amul valeur bu fi Seydina Muhammad nar a jógee.
Allahu akbar.
Dañ koy fett am ko plongé def boppam par bal ni mën naa faatu ngir moom mu sauvé. Bi mu daanoo ci kàmb gi, Talxa ibn Ubaydillah dafa génn mepp ko, laax ko fi barab. Moo tax Abubakar bu gore ma bu ñuy wax Uhud danaan al yawm kulluhu li Talxa. Bis boobu bu ñuy wax homme de match, ki xeex xeex bi ki gën a fës Talxa la ibn Ubaydillah. Ndax bi gaa yi demee nag ba Yàlla sauvé, parce que dañoo ñëw gaa yi commencé daw, seytaane joxe information ne rey nañ Seydina Muhammad. Anas ibn Nadar moom bàyyi taxu Anas ibn Malik la, mook papa ma bokk bàyyi, mais Anas ibn Nadar julit la, mooy tondu Anas ibn Malik. Mu ne gaa ñi fu ngeen jëm? Ñu ne ko rey nañ Seydina Muhammad. Mu ni fa quumu, fa quumu fa muutu ilaa ma maata rasulillah. Nañu jóg ñu dem ñu rey ñu fa ñu reyee Seydina Muhammad, ndax bis bi mu dundee moom bi mu faatoo dee amul ku ci daw dee nekkatu fi. Mbokk yi, ci noonu la xewee bi ba bënd bi wuri ba gaa yi jàpp ni léegi daal am na lu ñu bëggoon. Fekk wax si moom Hind nee na ko Hamza mais moo reyoon sama baay, damaa bëgg yow moom rek laa reyloo, boo koy rey ma lay goreel. Wax si di ko natt, di ko natt ba jam Hamza mu daanu, mu ñëw butti ko, da ko butti ba pare ñëw tiim, ñu tiim Hamza butti ko. Loolu fii la xewee mbokk yi. Bi loolu xewee fii la xewee. Bi loolu xewee bi gaa ñi demee, Abubakar ñoom bi Abubakar nee na bi ñëwee yonent Yàlla Muhammad doon wax naan duunakum axaakum, maanaam ba nga maa tal li leen seen mbokk mi Talxa sonn na, parce que Talxa maam mbokk yi ñooñu dul moroomu kenn. Billaahi ñooñu dul moroomu kenn.
Ulaika humu rijal ya.
Parce que Talxa moom ci xeex bi dafa gëm ni moom jëmmam ji amul valeur bu fekkee Seydina Muhammad. Bu ñëpp demee bàyyi ko fi ak ña fa nekk, moom na taxaw mu défendre Seydina Muhammad ak lim bu tuuti boo xamatul 20 nit. Yéefar yi ni lii ab occasion dañ koy rey tey, mais wa yaqballah, Yàlla bañ na ni kii tey du faatu. Bi loolu paree ndeysaan ñu rey ci ñoom 70 nit. Mus'ab ibn Umayr ci la bokkoon. Keroog bi sang bi tiimee néew Mus'ab dafa jooy, dafa jooy, mu ni jeune bi xamoon naa ko màkk. Moom ñi gënoon ñi yoroon li ñuy woowee bës bi Màkka ci la bokkoon. Mooy l'islam moo tax papam yaayam war ko ginnaaw koñe ko mu tànn Yàlla. Mu dem ba Mus'ab bi ñu ko tiimee fii, boo sàngee bopp bi tànk yi feeñ, nga sàng tànk yi bopp bi feeñ, ndax Mus'ab ñàkk na ba amul lum ko suule. Sang bi koo tiim rek rongoñ gi commencé toog. Bi rongoñ gi commencé toog mu ni kii xamoon naa ko, daal di koy ñaanal. Waaye bin faatee Mus'ab, faat Hamza, dañoo faat Abdullah ibn Jahsh, mook suñu yaay Zeynab bint Jahsh bokk ndey ak baay. Keroog yonent Yàlla Muhammad nee na parce que gas bi metti na, ndax ñoo war a gas te nit ñi sonn nañ te ñi xeex ñoo war a gas. Mu ne ko dañ ko def ay bàmmeel yoo xam dafa am ñu koy bokk. Mu ne Hamza ak Abdullah ibn Jahsh nañ leen booy ci benn bàmmeel, ñoom ñaar ñoo bokk benn bàmmeel, kii bàyyi taxam la, kii mook soxnaam ñoo bokk ndey ak baay, mu boole leen ci benn bàmmeel. Mbokk yi, loolu fii la xewoon. Moo tax bi mu dem bay waaj a génn àddina, Yàlla ne ko demal nga ñaanal waa Uhud. Mu ñëw fii ak benn bis mu ñaanal waa Uhud ba pare, mu wax ak saxaaba yi di leen nuyu leen ma sama mbokk yi. Ñu ko ndax yow ñun duñ say gaa?
Mu ne sunu gars yi mooy ñi nga xam dañu ñëw sama ginnaaw ca gisuñu ma, ca lu nekk laa leen jaral. Booba ñu la doon nuyu. Mbokk, ñun ñëpp la Seydina Muhammad yóbbante ab nuyoo ni asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Moo xam juddu woon nga, moo xam juddu wuloo woon, moom nuyu na la moom. Kon ñu ngi lay wax aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, yaa xayra xalqillah, nashhadu annaka qad ballaghta risala wa addayta amana wa nasarta umma, fa jazakallahu xayran. Kon mbokk yi, Uhud a ngi nii, ñu dem ñaanal. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki Thiénaba TV, seen mbokk Mame Mor Mbengue mooy wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di nuyu, di ziyaare mbokk yépp, teg ko ci loxo bàyyi Sëriñ Assane Seck, mu wàcce ko ci mboolem kilifa yi ma limoon ci sama vidéo bi nga xam moo ko jiitu. Tey nañu ñëw ci kenn ci doomu Thiénaba yi, muy sunu mbokk di El Hadj Mouhamadou Madiou Cissé, mu sunu bàyyi Alaaji Taala Cissé, macha Allah, fekk ko fii ci hôtel Funduq Ihmar Royal fii ci Madina, waaye chambre 109. Xam ni moom buy dugg ci jumaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, porte 338 ci cour bi lay duggee. El Hadj Mouhamadou Madiou, dañ lay bàyyi nga nuyu waa Thiénaba TV, ñu jëm ak yow ci laaj yi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi ni seetaan, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu waa Thiénaba TV yépp, jiite su nuyoo bi xalif général Baye Serigne Hassan ak njabootu maam Ahmadou Ndak gépp, waaye nuyu Baye Àndala Cissé ak njabootu Cissé gépp, nuyu suñu yaay Ayda, nuyu soxna Ramata mi taw ba Alxaaji Taala ak Serigne Boubacar ak Cheikh Ibrahim Hadji Mamor. Ñoo ngi nuyu képp ku ñu seetaan.
Jërëjëf El Hadj Mouhamadou Madiou Cissé. Bu mel ni fii nag yaa ngi fii ci Almadinatu Almunawwara, nga ñëwoon fan yee passé umra, a toogaat ba ci yàgg nga ñëwaat fi aj. El Hadj Mouhamadou Madiou, ana lan mooy sa yëg-yëg ci ñaari yoon yooyu ak lan nga dund ci biir Madina ak?
Waaw Hadji Mor, sant Yàlla. Yëg-yëg bi ñoo ngi ko commencé jour bi ñu waxee ni dañuy ñëw aj màkk. Jour bi ñu déclaré ni da ngeen aji màkk, jour boobu moom duñ ko mas a fàtte ba ila yawmi diin. Waxuma ne fàtte ko ñun, waaye bañ ñu koy wax sax bërëb ba ñu fekkoon, dootuñu ko fàtte. Yàlla dogal bi nu ñëwee Madinatu Munawwara, muy bërëb boo xamante ni Hadji Mor, ku fi ñëw xam ni tedd nga kenn képp ko yeyoo si doomu aadama, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu.
Walillahi al izza wa li rasulihi, fi nga koy gëmee. Hadji Mor, démb maa ngi wax ñi ma àndal, man leen Abu Lahab ak Abu Jahlin buñ dekki woon, xool raj raj loo bi fii, ñu ni kon ñun lii dong la doon yàq, dinañ xam ne jëru ko woon. Xaw ma ñoom lu nu dajul pour yàq lii, waaye bu nu dekki woon ba jàkkaarloog li xew fii ak li yëngatu fii, ñu xam ne billaahi jaru ko woon. Seen coono ya niil na. Hadji Mor, bi nu ñëwee fi daal, yëg-yëg bi nu am mooy yëg-yëgu mbégte, waaye yëg-yëg ni tiim nañu Seydina Muhammad, suuf si nga xamante ni si leen ko jenc, ñoo ngi siy dox dugg si jàkkaam ju tedd ji. Yëg-yëg bi nu am daal mooy yéene ko képp képp kuy jullit, yàlla na fi ñëw. Bi nu duggee daal, suñu yëg-yëg mooy ndax it ku ñëw fii di nga bëgg a nettali, te li fi moom kenn mënu koo nettali kenn. Li fii kenn mënu koo nettali, foo jaar jéem a nettali, kon da ngay sonn. Yéene ko ñëpp ñëw de xool kon yow. Hadji Mor, ku ñëw fii daal yëg nii li ba Alaaji Taala daan wax, sa góor gi da daan wax naan boo ñëwee si bàmmeelu yonent bi da ngay yaakaar ni ña doon suul Seydina Muhammad àggalee gunu, ndax yëngatu ba fa am ak buuxante ba ak yooyu. Ndekete yoo ko tedd ki daal fii la tëdd, seydil awwalin wa seydil axirin, sangu àdduna ak àllaaxira, fii la tëdd mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mu mel Thiénaba TV di la télévision des grands événements. Yaakaar naa ni bu ne grands événements, événements yëpp day peut-être sont grands, waaye moom sont grands, mais aussi aj Makka est un grand événement. Kon Thiénaba TV dafa mel daal télévision bu war a ñaanal la, parce que fu nekk rek dafay jéem a topp ak njabootu Thiénaba ak xew-xewu Thiénaba ngir seq ko ak ñoom, ak fu doomu Thiénaba fekk nekk rek mu fekk ko fa. Noonu la koy jàpp fii ci Madina, Makka, Muna, Arafat ba keroog Jamara di ak kii. Looy ñaanal waa Thiénaba TV, El Hadj Mouhamadou Madiou?
Hadji Mor, loolu ñun mën nañ ko séddee, ndax aj Màkka da daan jot ñi yàkkamte ah Maam Mor ak Thiénaba TV. At yu jot daaw ñu ko ratee, booba ñoo nga Sénégal di la suivre, nga ni wan doomu Thiénaba yi ak li xew Màkka, ñu ko doon dund te ñëwaguñu. Kon bu nu ñëwee ba fi dañuy boole cantu démb ya, mooy ba nu ñëwagul ngeen ñu koy wan, Di nu wan ñi dëkk Thiénaba ak tey bi nu ñëwee ngeen ñëw bëgg ñoo wan waa Thiénaba. Kon dañ naan lii njëkkul tey, seen manin la. Waaye nag Thiénaba TV mooy télévision Maam Ahmadou Ndack Seck, mooy télévision Maam Ahmadou Ndack Seck. Li tax ma ne mooy télévision Maam Ahmadou Ndack Seck, télé la boo xamante ne am nan fulla, am jom ba lépp lu dul àll ba àll wa allahu akbar, ñoom gedd nan ko. Ak loolu lu mu leen mën a indil si koom-koom. Xam nañu am na faneen bu buñ fa doon dox am lu bari si recette, waaye déedéet, njàngale góor gi rekk leen ñor. Kon Thiénaba TV sunu moomeel la, ñun waa Thiénaba Seck. Loolu la bëgg wax, Thiénaba TV sunu moomeel la, ñun waa Thiénaba Seck.
Looy ñaanal ñi lay seetaan? Parce que man ak yow yaakaar naa fii ba keroog aj gi jeex incha allah du rek sa vidéo bu njëkk wala fi lay yem. Looy ñaanal ñi lay seetaan ñu def suñu baaraam ba beneen yoon?
Hadji Mor, li may ñaanal képp ku may seetaan mooy yal na Yàlla dimbali leen ba nu ñëw teew fii.
Alhamdulilah.
Waaye yal na Yàlla dimbali leen ba nu ñëw Madinatul Munawwara.
Amiin.
Te bu boobaa nag Hadji Mor, yal na nu ànd ak wér, waaye buñ fi jógee luñ fi ñaan yàlla na ko Yàlla nangu. Ñaanal nañ waa Thiénaba gépp ndax ñëpp ñoo ñu ñaanal, kon bu dina leen delloo ñaan bi muy wér ak mucc.
Jërëjëf El Hadji Mouhamadou Madiou Cissé. Mu mel ni yaakaar naa comme ni nga ko waxee rek, ñoo njëkkoon seen i pexe naax na saay, ndax ku ne du fi amee mu dema dem ba mbir mi ku nekk di jóge fu ne. Ah, wa azin fi nnaasi bil hajji yatuuka rijalan wa ala kulli daamiri yatiina min kulli fajjin amiq. Da nga koy gis fii ni nit ñi fu ne ñu ngi fay jóge, lu gox sori sori, couleur yaram ak benn bokk ci ak sa morom, mais aussi ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñuy def ngir dañoo bokk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. El Hadji Mouhamadou Madiou Cissé, bala maa avancé, yaakaar naa njariñu Thiénaba TV yàgg dañu ko wax naan Thiénaba TV la télévision des grands événements, Thiénaba TV la télévision religieuse, Thiénaba TV la télévision de Mame Ahmadou Ndack Seck. Noonu laa koy faral di wax sax ci sama émission daara. Mu mel ni yaakaar naa ni njariñu Thiénaba TV day àgg na fu nekk, ndax mi ngi topp doomu Thiénaba ci tant yi, di ko topp ci conférence yi, mais dañu ba ci Makka ak Madina di fi topp doomu Thiénaba, El Hadj Mouhamadou Madiou Cissé.
Hadji Mor, bu njëkkee woon si ñun jaaxal ñu, waaye at yu bari dañ daan nekk ci Sénégal, bu aj Màkka jotee ngoon gu jot lu ñuy yàkkamti mooy émission bi Mame Mor Mbengue di def ak Thiénaba TV, ñu koy seetaan di am mbégte si suñu mbokk yi nga xamante ni ñoo ñëw. Kon Thiénaba TV béralu ko kenn, dëkkal Thiénaba, bokkal Thiénaba rek, foo nekk mu dox ak tànkam jël la wan la waa Thiénaba, ndax ñun daan nañ ko dund, daan ko xool. Kon Thiénaba TV télévision Maam Ahmadou Ndack Seck la, waaye ñu am fulla, am fayda, am jomi, njàngale Maam Ahmadou Ndack Seck la ñu dund, mooy àll ba àll wa allahu akbar, lu génn loolu rek Thiénaba TV bokkul. Moom daal dafa jël ay mbiram tënk ko si loola. Bu doon alal la leen tax a jóg wala koom-koom, am na yeneen yoo leen si boole. Kon Thiénaba TV, Thiénaba maam télé Maam Ahmadou Ndack Seck la. Thiénaba TV sunu moomeel la ñun waa kër Maam Ahmadou Ndak. Thiénaba TV sunu moomeel la ñun ñu bëgg islam. Thiénaba TV daaray alxuraan ya ko moom. Ñoo ngi koy sant, ñoo ngi koy gërëm, di ko ñaanal Yàlla. Yow it ñoo ngi lay sant, ñoo ngi lay gërëm. Nan la daan sant démb ban lay seetaan, tey nga ñëw jël ñu, dañuy boole cant yëpp ne la jërëjëf Mamor, jërëjëf waa Thiénaba TV.
Jërëjëf El Hadj Mouhamadou Madiou Cissé. Fekk fe ay mbir ma kontaan lool, ndax fekk naa fa genn góor goo xam mi ngi dëkk ba Bambey, di kilifa ci réew mi, mais xoolal loo daw yaram li wax. Nee na moom bu njëkk daan jaar ci Ila Touba bi, xam du wàcc péage bi, waaye nee na sa jëmm ji jaral na ko benn yoon nag day jaar ci suuf pour mën a découvrir waa Thiénaba. Mu mel ni bi nga juddoo ñu jàng loola, nga jàng maîtriser langue arabe, xam diine, bi nga ñëwee aussi toogoo rek ni man pèlerin kese la, mais il faut nga jàpp ci liggéey bi.
Hadji Mor, loolu dañ koy gërëme waajur yi. Ba Alxaaji Talla Cissé, yal na Yàlla yërëm ko te jéggal ko, gërëm suñu waajur lépp ñooma. Xaaji Maam Mor, booy jël sa doom di ko yóbbu daara muy bañ, ngay dóor doom ji xamul njëriñu jàng, waajur bay dóor moo xam njëriñu jàng. Kon coonaam tey ñun tey ñoo ko jariñoo. Xaaji Mor, bi ñu ñëwee dañ fay fekk ay kilifa yu baax la ñu boole, ay mag ñu boole ñu nekk. Te li gën a yéeme, ñoom ñoo ma gis booba ñoo ngi séddale sàmbur yi, ñu ñëw ni waa ji kii leen bu bëgg a bokkal, ndax waxtaan woon doon waxtaan ak ñoom si aéroport. Ñoom ñoo choisir ñu bokk ak ñoom nekk. Xaaji Maam Mor, muy góor ñu baax nag. Bi ñëwee lu ñuy wax heure boo yeewoo lu mu teeteel yee ñu musuma yeewu ba fi ñëwee léegi, heure bu ma yeewoo fajar 3 heures du matin dina ko dugg si jumaa ji maa ngi. Waaye ñuy ay jàmbaar, dañuy dem ba yërëm leen, waaye danaan la déedéet, buñ àggee Sénégal noppalu. Ñuy ay mag yu baax Xaaji Mor, waaye fay waa Thiénaba Seck. Xaaji Mor, lii man mooy yow mooy keneen, mun ñoo def lu dul baax. Bàyyi taal dana wax naan boo amoon 1 milliard ba bëgg a foo jaar génn Thiénaba.
Mu mel ne léegi yaa ngi naan ñun ambassadeur waa Thiénaba lan.
Dafa ma dégg léegi nga ni ñun ambassadeur waa Thiénaba lañu. Nooy commentaire loolu? Parce que yow ambassadeur nga aussi, El Hadj Mouhamed Madiou.
Waaw, ambassadeur bi mooy juddoo Thiénaba, yaroo Thiénaba, màggee Thiénaba, te lu mu gudd guddi nga dellu Thiénaba. Boo soppee jikko yow la. Te Baye Tall nee na ku soppeeku sonn, ndax Thiénaba doon soppeeku.
Déedéet.
Thiénaba lañu doon tey, Thiénaba lañu doon ëllëg. Jikko ji benn képp la. Te nag Baye Alpha Mamadou da daan wax naan, Baye Alpha Mamadou da daan wax naan kuy tukki yóbbul guy gi, ñun ko luy guy gi, mu ne yóbbaal leen jikkoy Thiénaba. Kon li ne si Maam Mor, nekk si man, nekk si keneen, mooy wane la des foofa ñu jóge muy Thiénaba Seck. Benn bi la. Tey diglu naa benn góor mu wax si Mouhamed Fall lu mel nii. Kon damay gëm rek Thiénaba mel noonu, Hadji Mor. Moo tax ma ne ay ambassadeur la.
Jërëjëf El Hadj Mouhamed Fall, incha Allah déggante nañ, mi ngi foofu ci Makka, Funduq Al Iba, di hôtel boo xam dëkk nañu fa. Xam naa incha Allah moom it yàkkamti naa gisante moom, ndax man bi may agsi Madina moom fekk na mu génn. Mais bu ñu demee incha Allah fi ñu dëkk ak moom fi mu dëkk du soree, dinañ fa dem moom it taataan ko suñu kàddu, ndax ñoom ñëpp aussi même équipe bi la. Ndax tey boo nee Mame Mor mi def reportage, El Hadj Mouhamed Madiou Cissé ci Thiénaba, émission Thiénaba TV, Oustaz Mouhamed Fall ci bu ma neexee ni conférence yi, benn famille bi la. Kon daal ñi ngi wax waa Thiénaba di leen seen doom a ngi fi, waaye foofu dugg rek di nga xam ni Thiénaba mën naa yor doomam, ndax kenn ku ne fa nga koy fekk moom leader la fay doon. Li mu wax nag moo ci nekk mooy yar bi moom boo ko jëlee nga góorgóorlu foo nekk, il faut rek leader kese ngay mën a doon. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir. El Hadj Mouhamed Madiou, mu mel ni faaw nga joxe sa kàddu mu ci jotaay bi, parce que mën a yow nag yemul fii, ndax machan yi dañ faa jëm, war nañu dem Makka, war dem Mina, war dem Musdalifa, Arafat, Jamaraat yi dañ koy jàppaloon rek ba aj bi jeex. El Hadj Mouhamed Madiou.
Mor, maa ngi ñaanal waa Thiénaba Seck yëpp ak ku ñu seetaan, yal na Yàlla wërsëgaleen ñu ñëw ziyaar ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla yombal leen, ndax mënuñu leen a nettali li nekk fii. Yàlla na ngeen ci teg seeni bët. Ñoo ngi ñu jaajëfal ñëpp, Hadji Mor.
Jërëjëf, di woon seen mbokk Mame Mor Mbengue fii ci Funduq Imar Royal, ànd ak sunu mbokk di sunu xarit El Hadj Mouhamadou Madiou Cissé pour Thiénaba TV. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk Thiénaba TV, seen mbokk Mame Mor Mbengue mooy wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nii taxaw ak Adja Yacine Kayre, kii mooy yaayu El Hadj Pape Alassane Ndoye. Kooku nag yaakaar naa ni Thiénaba ñu ngi koy bëgg a xam, ndax conférence ànd saak xam-xam moom laa defoon, mu nekk ki nga xam ni moom moo ko sponsorisé woon, dëkk fële ci wetu kër Oustaz Mame Bokar Cissé, nekk goro sëñ Aliou Cissé. Sunu yaay sax laay wax, ndax sëñ Pape Alassane sama xarit la, sama lépp la. Dañ lay bàyyi nga nuyu Thiénaba TV, wax ñu aussi sa yëg-yëg ci aj Màkka gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar waa Thiénaba TV. Kontaan, kontaan, kontaan ne alhamdulilah, alhamdulilah. Suñu ñëw bi mooy suñu première ñëw Màkka, waaye fi mu nekk nii suñu xol sedd na si Mame Mor Mbengue, ndax ni mu ñu taxawoo ak xol bi ni mu laabiree, fu ñu xamul mu yóbbu ñu fa. Dem naa ba toog ca Kaaba ga, mu jël ma fa taxaw si maxama maam Ibrahima. Di leen ñaanal waa télé Thiénaba TV, sa kaw sa kanam.
Thiénaba
Ni ñu déggee Kaaba ga ak soror gi, yàlla na télé bi yegg foofu sa kaw a kaw a kaw a kaw a kaw.
Amiin.
Si darajey Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Sama première aj la de, waaye dafa mel ni bi ma laataa ñëw aj naa ba pare, ndax li mu doon wax si panel bi tax na man amatuma woon benn problème, lépp laa def ba mu jeex tàkk. Bi ma ne maam Alsaan, ma koy sant di ko gërëm, sama doom moo ñu si dugal ak bàjjanam indi ñu. Yàlla na yokk ba mu yëg ko, yàlla na yokk ba mu yëg ko.
Mu mel ni day ku dem ci néegu sëy danaan la yàlla sëy barkeel.
Yàlla
Yaakaar naa sëy nag boo ci amee doom ju dem ba nekk kilifa indi la Màkka, yaakaar naa boobu sëy barkeel na.
Wallahi azim, wallahi azim. Di ko ñaanal, di la ñaanal yow it, ndax lépp yéen la waa Thiénaba, yéen a ñu teeru, taataanal ñu, jox ko fa kër. Bàjjana ma fa ñëwoon dafa jàngale olof, sëriñ bi may ko fa kër, mu jël kër gi may ko Momadou ak Alsaan, Alsaan jël kër gi jox ko Momadou, ne ko yàlla baax ne dinaa fi am kër, mu jënd fa kër ginnaaw yàlla ak moom mi Imam Mbeng. Mu wëlbati ko taxaw terrain laa bëgg, mu jënd ko fa. Sëriñ bi ne ma da ngay ñibbisi, ma ne ko bala maa ñibbisi nga daggal ma kër, mu ne ma incha Allah. Thiénaba, Thiénaba Seck, li ñu bëgg ci Thiénaba ak alxuraan, yàlla na ko fa yàlla wal, di ko fi wal, di ko fi wal, di ko fi wal. Xale bi fa génn, yàlla sotti ko xéewal.
Jërëjëf, jërëjëf. Di woon seen mbokk Mame Mor Mbengue fii ci Kaaba gi pour Thiénaba TV. Ñu génne fausse information, ñu ne rey na Seydina Muhammad. Gars yi kon boo xeex bi jeex na, jur ñu bëgg a baisser les gardes. C'est-à-dire Anas ibn Nadar di bàyyi tëx di trodo Anas ibn Malik dafa ñëw ne leen lu xew, ñu ne ko rey nañ Seydina Muhammad, mun leen fa qumu fa muutu ilaa ma mata rasulillah, nañu dem ñu dee fa mu deew moom. Waaye kii di tey Talxat ibn Ubaydillah dafa ñëw meeb ko, denc ko ci benn barab ngir bëgg mu sauvé wu. Li tax yéefar si dem moo ne yoo jàppoo ne kon c'est fini.
Mbokk yi, bi xeex bi, bi pënd bi wuree, yonent Yàlla Muhammad am ay perte humaine, ñu ko jigee lool, di ay jàmbaar ci armée, am fa doole lool tëdd. Mus'ab ibn Umayr fii la des, moo nekkoon premier ambassadeur de l'islam. Hamza di bàyyi taxam fii la des, te ku ne xam ne lu doon teew ci biir armée boobu. Kii di Saad ibn Rabia fii la des, mooy ki ne woon Abdourahman ibn Awf: maa fi ëpp alal, man la seexalee ak yow, am naa ñaari soxna ak ñaari tool, loo neex ci tool yi jëlal, jëlal bi ma soog a jël bi ci des. Soxna yi bu la neexee ma wàcc ki ci gën a bëgg, bu idda bi jeexee nga jël ko. Yonent Yàlla Muhammad ne idda bi mu ci bokk, bu leen wàcc seeni soxna. Tellement que bëggante taxoon na ñu mën a dem bay jëlante ay soxna. Yonent Yàlla Muhammad ne loolu moom bokku ci. Ki defoon jëf jooju fii la des. Waaye Abdullah ibn Jaxshin, ki dégg premier amir ci l'islam, bokk ak suñu yaay Zeynab bint Jaxshin ndey ak baay, fii la des. Mais benn jeune, wax naa ko fii keroog, mooy Rafi ibn Khadij. Badar dafa nekkoon xale, ñu wàññi ko. Uxud ñuy génn di dem, ñu ko xale nga. Mu gis suñu bàyyi, mu ne ko yow mi Yàlla yónni, kee nga bàyyi ñu dem, man bu ñu bëriwoon maa ko man, kee man maa ko man, ab julit la. Mu ne ko bëri leen. Ñuy bëri, mu jàggi ko teg ci suuf. Mu ne ko kon yow mën ngaa ñëw. Rafi dafa ñëw di xeex, ñu jam ko fii ci ween wi, fii sus bal couché fii fit ci ween wi. Bii affaire bi lang, mu ñëw ci Seydina Muhammad ni ko dañ maa jam ci ween, damaa bëgg a dindil ma ko. Mu ne ko bu la neexee ma dindi fett gi, dindi wàlle weñ gi ci biir, mais bu la neexee ma dindi fett gi, bàyyi fa weñ gi ci biir. Waaye weñ ko gën a xamal ni tôt ou tard mooy mujj wunni faat la. Waaye nag kon dinaa la se ëllëg ca yomal xiyaam, dinaa ñëw seedeel la yow ci yoonu ci tool lislaam nga génn àddina. Bu doon jamono ji lu ñu koy wax, dindi lépp, mais ne kon boog dindil fett gi, bàyyi fi weñ gi ci biir. Mais li naan ragal yëpp Yàlla la, du naan na 70 ans après Uhud soog a mbir mi wunni, mu jaare fa génn àddina. Kon mbokk yi, fii la mbir mi xew woon, di xeex bi nga xam ni mooy bi gën a métti ci ay xeex yonent Yàlla Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallam. Mais fi nga xamante ne bi mu paree dani aw xeet wu def nii seen yonent ëllëg fu ñu jëm? Yàlla ne ko laysa laka mina amri shay'un. Mbir mi nag moom doo ci dara moom. Ñi la def nii, bu ma leen di baal wala du ma leen mbugal, du sa mbir yow. Waa ndagam Seydina Muhammad la ko Yàlla ne ko mbir mi du sa mbir, sama mbir la. Moo tax mu ni ëllëg yomal xiyaam Yàlla dina ree. Lan moo reetaan loo Yàlla ëllëg yomal xiyaam? Mooy ñaar ñu ñëw yomal xiyaam war a dem aljanna, te fekk na kenn ki ba muy yéefar moo rayoon kenn ki. Waaye avant muy faatu moom yéefar ba tuub la dugg ci lislaam. Ku nekk xam ne Wahshi moo rey Hamza, mu jële tuub dugg ci lislaam. Ku nekk xam ne Xaalid, defet bi ci moom la jaare. Xaalid dugg na ci lislaam, ñu tudde ko Sayfullah. Ikrima ibn Abi Jahlin, xam ne moo nekkoon côté gauche bi. Ikrima dem na ba bi mu tuubee fatxu Makka, bu téye kaamil bi ca doomu Abu Jahlin, bu nee haza kalamullah, day daanu ci suuf.
La ilaha illallah.
Ca nekkoon ab yéefar nag. Mbokk yi, loolu lépp xewoon na fii ci Uhud gii ñu nekkoon. Kon ñooñu ñooy jàmbaari fàq tëdd yi nga xamante ne bii dañoo dee pour ñu dund ñun. Dañoo dee ñoom pour ñu dund. Loolu moo xewoon fii ci Uhud, di woon lu yéeme lool. Waaye gis ngeen ko, bi xeex bi jeexee, ñu dem ba àgg, yéefar si ñëw ne leen gaañaa ngi leen di fexelaat de. Yonent Yàlla Muhammad ni leen ku yéen ñëpp ay jugaat, ñu delluwaat, waaye ku xeexul woon doo ñu toppaat. Yaa ngi dégg, ñu dem bu tasante ak ñoom, waaye yéefar sa mujj daw. Lan moo tax ma ne Uhud ci lislaam du défaite, mais victoire la? Bu fekkoon teggi waxu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ñuy jig, bu fekkoon dafa digle ñu bàyyi ko ba pare am ndam, kon kay waxu yonent Yàlla Muhammad du am valeur. Waaye Yàlla dañu bëgg a xam ne kii du moroomu kenn, ay waxam waaw dong la mën a sant. Yàlla dañu doon wan ni ko kii bu ngeen bàyyee, fal yaxzari lazina yuxaalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Nañu moytu ñii wuute ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fitna dal leen fii ci kaw àdduna, wala bu yomal xiyaamee ñu mbugal leen mbugal bu metti. Mbokk yi, keroog bi ñuy dem, ndeysaan, sang baa ngi dem, bàyyi na soppe ma xam sa ginnaaw. Sang baa ngi dem, tiim na Mus'ab ibn Umayr, mu bàyyi woon lépp ngir lislaam, ay bokkam bàyyi ko ngir lislaam, mu nangu. Moo mën alal lool, mën a sañse lool, ñu koy xeex ba keroog bi mu faatoo, dañ koo tiim fii ci Uhud gii, bëgg koo sàng li mu bàyyi. Boo sàngee bopp bi, tànk yi mooy feeñ. Boo sàngee tànk yi, bopp bi feeñ. Mu ne sàng leen tànk yi, li ci des ngeen mottali ko ay xobi garab, ñu suul ko fii Mus'ab ibn Umayr. Mbokk yi, ba mu paree ñu ne ko nañ gas bokk koor yi. Gaa yi war a gas sonn na ndax xeex bi metti na, amuñu doole. Mu mujj leen ko wax comme que 70 nañ fray, nañuy boole ay pax. Buñ gasee am pax, mu ñuy pax mii jël leen Hamza ak Abdullah ibn Jaxsin nga def leen fi.
Yenn saa mu jël ñaar boole ci pax ngir coono gas bi wàññeeku. Kon mbokk yi, ñii lañ ma ko dëggaloon ajana, ñii lañ ma ko dëggaloon ajana, ñoom seen wàllu wéy na.